Seck, Yàlla fi yàgg te wér. Di nuyu Baye Cheikh Khady te di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Di sant Yàlla bu baax ci jotaay bii nga xam ne yu ci bari fekke naa ko, te fekke màggal gi moo ko waral, te màggal gi it matale sama kóllëre ak Sëñ Abdou Mbacké moo tax yu ci bari ma ciy ñëw. Thème bi itam di thème bu am solo. Am gi solo mooy baatub responsabilité. Ay baat la nag yu bàyyi ko ci tubaab ak arab, waaye warees na koo mën a xam ci wolof, ndax wolof buy wax mukallaf, arab la sax, waaye wolof jël na ko. Mooy koo xam ne dafa toog yegg ci ñu koy togg jëf. Responsabilité mooy ku xam ne dafa toggoo jëf. Jëf nag, ki ko toggoo, dafa am yu war a daje ci moom. Ndax toggoo jëf, loolu lu xóot la ci procédure. Njëkk nit di toggoo jëf, nit day am teggini xam mooy kan. Mooy kan, fan la bàyyi ko, fu mu toll, fan la jëm. Mooy kan, digganteem ak boroomam. Mooy kan, digganteem ak ay moroomam. Nit yooyu bu ko leeree ba noppi, ci lay soog a xam lan la war a indil société bi. Ndax société bi ku ne da ngaa am loo ko war a indil. Ci xam li nga ko war a indil, ci ngay soog a amee responsabilité. Xam responsabilité nag, li nu dal ci yu bari moo nu dal ci lool. Mooy ñi tari ci ñun xam nga ca lañ yem. Waaye xam-xam ci yooyu baat dafa doyul. Li tax toujours ñuy jàmbat naan société bi dafa feebar, société bi, dégg nga maam, crise des valeurs, crise des nangam, te bis bu ne ñuy gën a feebar. Ba léegi sax gis nga ne li ñu tàmbalee waxtaane dafa mel ni ñi war na faje feebar bi da leen a war. Waxtaan yi ma dégg fii léegi daa mel ni ñi war na faje ñoom it wopp ji da leen a laal. Mu ñu daal di dem ci beneen niveau bu gën a métti. Li ko waral mooy dañ dul xàjjale xam ak yëg. Xel mooy xam, xol mooy yëg. Li xel mi xam, buñ ko transféré, filtré ko, muy dem ci xol bi, loolu mooy doon yëg. Nit mënta jariñoo baat te yëgagu ko. Il faut que nit ki yëg responsabilité ak leneen lu mën a doon la, ak jaamu Yàlla, lépp lu mën a doon citoyenneté, boo ko yëgul, yaa ngi ci nelaw yu jeexagul. Nit ñi dañuy jaawale ngëm ak ngëmment. Ngëm ak ngëmment buñ fanaanee ci am néeg doo leen xàmmee. Ñoo bokk nu ñuy sàngoo, ñoo bokk nu ñuy def ci yaram. Ay xaran sax ñoo ko nuroo. Bu ngëm dee xaran fii, ngëmment doon xaran, ñoom ñoo koy nurole. Lan moo leen di wutale? Melokaanu néeg biñ fanaan. Ngëm day sawarloo ay cër, ngëmment day tayalloo ay cër. Ma laaj leen nag yéen, Sénégal dañoo gëm wala dañoo gëmment? Voilà. Kon bu kenn waxati ne Sénégal dañoo gëm, ci ngëmment la ne. Loolu moo waral baat yi ñuy utilisé ku gëmmentu, baat yi ñuy utilisé dañ koo yëgul, dafa yëgseegul ci sunu xol. Su fa yëgsi woon, kon dinañu jóg jëf. Ndax nee naa la ngëm day sawarloo ay cër. Li nekk ci ngëmment nag moo tax ba duñ mën a jóg jëf. Moo tax ki mën a faj, mu Cheikh Ahmadou Bamba, moom bi mu ñëwee, ñem jàngal faj, ñooña ñañ faj wér nañu. Sëriñ si bariwuñu problème, am nay sëriñ ba tey bu ñu ñaaw njort ci ñoom. Nit ñi la këf. Xëy na sëriñ si nag seetaan nañu ñoom ba këf nit ñi. Te loolu ci seen liggéey la bokkal. Kon seen liggéey am na lu leen ci rëcc. Xam nga lu xew? Sëñ Fallou day wax, wolof dafa gëmul boppam, moo tax déggut boppam. Nit bu déggut boppam, lu ko dal ñàkk dégg boppam moo ko teg. Ñun ba yu bari dañ koy wax ci làkki jàmbur. Au lieu ñu koy góorgóorlu wax ko sunu làkk, da nga dégg sax koo xam ne suuna la Dunde ba doon mokkalaf di wax ba jàng naa xaw ma nu koy waxee ci wolof. Moom lu mu jàng ba du xam li muy wax nu koy waxee ci wolof. Yooyu yëpp ay feebar la. Sëñ Fallu dafa wax ne sunu bàyyi Ceerno danoo jàngal ba nu ne ar xam-xam, la connaissance discursive, mu yar ma ba nu ne nër tekki, mu yeenu ba nu ne jàll. Baat boobu nit ñi firiwuñ ko. Baatub yeewu, xam nga nit dina xam dof. Am na imaam yoo xamul dara, imaam daam xam nga xam ne dara xamuñu ko, ay nalli lañu yoo xam ne nañuy sole caaya rek ngay xam ne kii warul wala taxaw kanam. Dëgg la. Gis nga ay technocrates yoo xam ne dañuy nelaw, c'est des animaux. Lu bon rek la ñuy def, di yàq réew mi. Ay technocrates dañ nee nañ jàng nañ ba am i diplôme amul. Kon xam affaire bi nekkul ci xam-xam bi, yar bi ci la. Sëñ Tuubaa dafa wax ne suñ defoon addina ak alaxira ak barsax, ñu def comme communauté européenne, def leen ñuy benn royaume, addina ak alaxira ak barsax xëttaloo, ñu koy wutal monnaie unique, ñu jëlee euro def ko monnaie. Sëñ Tuubaa nee na communauté bu bees boobee, monnaie ban koy wutal mooy yar teggin. Nee na yar ak teggin boo ko yoree, addina ak alaxira ak barsax, bitig boo dugg joxe ko ñu wecc la. Boobu fii daaray ñi xayru kansi wa xayru maxtasa bihi so isi. Yar boobu ak teggin dañ koo jàngaleetu, ndax ku ko xam te di ko yëg moo ko yoru yoru, ndax yar ak teggin de su ko jàngal nit, dañ koy wàll nit. Koo gën te yaru doo ko yar. Yeewu la soog a di muy baat bi sëñ bi neex Sëñ Tuubaa, mooy baat bi répété wu ci ay waxam: yaa nabiilu fanta bi fanta biha. Lu muy jàngale lu ne la muy jàngale baat bi mooy yeewul waay, yeewul waay, yeewul waay. Dafa xam ne ku yee noppi ngaa dof, ku yeewu mën ngaa dofloo ku ne, mën ngaa réeral ku ne, ba mu des ku yeewu. Moo tax Sëñ Fallu dugal ca baat boobu daal ne danoo yee ba nu ne jàll. Yeewu mooy état bi nit war a yegg. Maam Thierno, li tax mu mën a faj te ba tey loolu ñu ngi dox, mooy Sëñ Tuubaa dafa transféré ci moom la neen ci moom. Nan la def Maam Thierno nag ba transfert bi mën a am? Wax bi mooy loolu, ndax ñun nangu nanu ku nu ko def ak lu tax nu lànk ko. Maam Thierno, Sëñ Tuubaa dafa far Thierno ji ba mu des Thierno, ba mu far tur bi rek des ca. Thierno amut choix, amut bëgg, amut liberté. Da koo tayle, tayle na liberté ba mu jébbuloo. Nit ñi di brandir drapeau liberté, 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 kenn ku ne di réclamer liberté. Moment bi nga xamee ne Cheikh Ahmadou Bamba moom ñu ngi ubbi benn banque boo xam ne nit ñi dañ fay dem di hypothéquer seen liberté. Boo hypothéquer seen liberté ci Serigne Touba, Serigne Touba danay def ndabam. Ndab li mooy fi muy yàq yëfam. Lan la ciy yàq? Yërmande. Lu tax? Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Lim doon ci yonent bi mooy li Yàlla togg yonent bi te yonent bi defagu ko. Lam def sañu koo jéem a def, lam defagut lay def. Moo tax mu créé ay ndab: Ceerno, sëñ Masamba, Cheikh Issa Diène, Masamba Diop Sam, Ibrahima Sarr Ndiaye, ay nit ñoo xam ne terab bi leen sëñ Tuubaa jaarale dafa far seen personnel ba nekk ndab. Ndab nag ñaar la laaj, mooy du fokk te du ci de. Sëñ Tuubaa def ci ñoom loolu, préparé ndab yi fokkut te tilimuñ, mu yàq ci ñoom li ne ci moom, kenn ku ne di Sëñ Tuubaa. Dans sa pluralité, sa multidimensionnalité, son polyfacétisme, Sëñ Tuubaa dafa bari ay xam ay xarkanam, ndax li mu woote mu inventé wu ko, su Yàlla ko ko sant. Tëbul rek inventé ko, Yàlla ko ko sant. Te Yàlla lu mu la sant yomb naa xam. Li tax mu yomb a xam mooy bu la ko Yàlla santee.
Loolu laal muy moom. Bu la ko Yàlla santut, yaa rafet yéene donc bis bu ne nga dajeeg difficulté te Yàlla du ca wax dara. Yàlla ko am personnalité. Lu mu la santut boo koy def ngay xam ne Yàlla am personnalité. Lu yéene ja rafet rafet, yoonam du ci ne. Mais bu la ko santee nag, lu koy doxal lu ne booy làmb rek di daj, parce que moo la ko sant, moo warloo li indi ci la. Moo tax mu defar Ceerno, far Ceerno ba Ceerno amatul, mu yàq ci Ceerno Cheikh Ahmadou Bamba, Ceerno di Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba yu bari am ci réew mi, Masamba di Cheikh Ahmadou Bamba, Balla Coro di Cheikh Ahmadou Bamba, Sëñ Modou Moussa di Cheikh Ahmadou Bamba, Sëñ Fallou di Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi Sëñ Tuubaa yar, ñi mu jur, ay rakkam ak i mbokkam ñëpp, ku ko ci nangul jox ko boppam, tey la sa liberté ci moom, ci bankam, mu soppi la def la Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu tax Cheikh Ahmadou Bamba yi bari. Transfert boobu, sëñ daam, moo mën a jàllale Sénégal njeefu mbaax. Ku ko jëlewul fa ñuy jële mbaax, nan ngay amee toolu mbaax? Sëñ Tuubaa moo yor njeefu mbaax te da ci yoraale yërmande. Dafa wax ne sama banque boo ko romboon yor lu tuuti ci mbaax ba xeeb ko ba ne jarul ma dem banque bi di ma rek. Nee na benn capteur moo lay woo ne la te ko bañ a xeeb, ginnaaw moom rek nga am, demal rek, buñ la ko nangulee nga bàyyi ko fa ubbi compte. Sëñ Tuubaa nee na kooku buñ ko convaincre ba mu ñëw ubbi compte ba tuuti gàllaxtaaram googee ci mbaax mu ubbi compte dugal ko fa. Nee na bu dellusiwaatee di consulter compte bi, day xuloo waa banque. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day wax ne compte bi moom bu ko da ngeen ma jaawale. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lu toll nii ci mbaax mënu ma koo am ndax lu tuuti laa fi indi woon. Ñu ne ko yow da ngaa xamul banque bi. Sëñ Tuubaa lox bi Yàlla da cee def luy sakkanal lu baax lu tuut. Muhammadun wasilati li xilli hibdi lazi yashalu kusran xulli. Nee na Yàlla def ci sama lox bi barkeet lu baax lu ma jox, bu ma borom geesoo fekk ko moom muy lu bari. Sama loxo bi mooy sakkanal lu néew. Looloo tax nit ñi dem ci hypothéquer seen bopp di ubbi ay compte. Cheikh Ahmadou Bamba di transféré mbaaxam gi ci ñoom ba kii xool luy jëm kanam muy vase à moitié plein. Neew ña addinaa ngi jëm kanam fi ñoom, ndax xeet yi daawul jàng alxuraan, seeni doom a ngi mokkal alxuraan. Loolu ak jëm kanam la. Xeet yi nga xam ne dañ daan wax ne ñooy sunu sëriñ, ñoo ñuy tuddali doom, tudd doom ni mu yombe, am na xeet yooyu daawuñu ko jàng. Ci tund la ñuy ne dem seet benn groupe naa ñooy suñu sëriñ, mel ni doon sëriñ dafa am xeet bu koy judduwaale. Ñooñe doom dañ nañ ci. Boo demee ci seeni kër, ñëpp a tudd Fallu, tuddatuñu yeneen tur yu njëkk ya, ñii tudd Moustapha ak Laat, boo ci laal ci alxuraan mu mokkal ko. Loolu du jëm kanam. Na ngeen xool d'une manière positive. Affaire bi mi ngi dox. Xam nga lan moo ci nekk? Li ci nekk mooy ñun ñii war na dox, bàyyi ñu wommat nu ñoo doxatu. Pourquoi? Parce que tubaab bi dafa ñëw indil nu baat yu nu assommé, ay baati démocratie. Loolu baatu seytaane la. Démocratie, nit ku ne sañ a wax, sañ a doon. Loolu moo la dañ ko waxu, looloo yàq su réew mi. Démocratie mooy lan? Ku xamul nu muy jiitoo, ku xamul nu muy sañ a waxee, ku xamul nu muy sañ a doone, lépp ñu tey la ko ci ay carte. Ku bëgg ñu wooteel la, nga dem jigéen lu bon lu ne, ndax ñu bon ñi ñoo la ne boo nu dee wooteel ab loi, ñu ko wooteel la. Ngóor jigéen ñi ne ko jigéen ne boo nu dee wooteel loi ngóor jigéen yaatal lu ci réew mi, ñu wooteel la. Ñu bon ñëpp wax ko, nga def benn programme politique, jënd seeni carte, ne su ma faloo def nangam ak nangam, dig leen ko. Boo faloo def ko, ndax promesse électorale la. Mais yow loo xam ne tabu la woon, nit sañu koo laal, nit bëgg a falu ba dem jaay ko te moomagu ko. Boobu système baax na ci réewum l'islam, réew moo xam ne bi nga doonee jullit nga dugg ci kaso. Adduniya sijnul mu'min, Sëñ Tuubaa dañu xob sëñ ma bànji Njaay, adduniya sijnul mu'min wa jannatul kaafir, ana noo koy firee? Sëñ ma njàpp ba sëñ ma bànji jógoon na bay bëgg a dem, mu toogaat ne ko Mbàkke bëgg a xamal lu fi. Mu ne ko firil rek li nga xam. Mu ne ko ah Mbàkke, Adduna sijnul mu'min mooy àddina kaso jullit la. Wa jannatul kaafiri, waaye nag àjjana yéefar la. Sëñ bi ne ko loolu xat na. Sëñ ma bàññi ne ko yaatalal. Mu ne ko adduna sijnul mu'mini, àddina kaso jullit la. Li muy firi mooy képp koo xam ne àjjanaay sa kër, lu la teel dem àjjana, lu mu neex neex naqari na ba mel ni sawar. Daal ne wa jannatul kaafiri, daal ne koo xam ne sawaraay sa kër, la dox sa diggante ak sawara teel a faa dem, nee na foo fekkat lum ñàkk ñàkk sa la neex na ni àjjana ci yow. Loolu ñun ñoo war a di xam baat yi bala ñu koy répété. Ay baat yi démocratie kàndang mi moo neex, waaye yëfi saytaane la. Yooyu lañu war a baax te jullit yi seen bopp dil si di définir seen yëf ci ay baat yi jullit, définition yu bàyyi koo ci pas-pas jullit, te ñu bàyyi di weranteeg tubaab yi, ndax daf ñuy tardé. Ndax léegi ñi am xam-xam ñëpp, surtout arabisants yi, dañuy góorgóorlu ci jongante ak tubaab yi ci njàngum tubaab. Di nga gis koo xam ne baat bu mu wax balaa noppalu dina ko wax ci ni ñu koy waxee ci tubaab, te léeg-léeg na mu koy waxee sax du baax. Lan moo tax li nga jàng ñu ciy firi alxuraan, di ci firi lu baax, nga di ko xeeb bay jongante ku la raw ci weneen làkk mu lay reetaan? Ah, doo ko wax ci wolof rek ak arab yéen ci. Waaye il faut nga wan tubaab ba ne ko intellectuel la, nelawuma. Loolu théâtre la. Lépp looy wan te wanoo ko Yàlla, théâtre la. Théâtre bi moo bari. Théâtre boobu lañ war a bàyyi, ndax mag ñi théâtre lañ bàyyi. Dañoo jël lu baax di ko fowe. C'est une parodie. Mboolem li ngay gis ñu di ko def ci l'islam, parodie la. Fonk nu ko, parce que ku fonk mbir doo ko kafe. Sëñ Modou Aminta Fall nee na nit fu mu denc yaakaaram du jaaxaan li fi jëm. Kon temps bi matul, la ma bëgg na wax jëmaguma ci woon, waaye lii damaa ñoroon a ñor ba dama ne dinaa ko fi borxal lu mu gàtt gàtt rek, moom bu ko xañee waxe ma borxal fii rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.